Dal leen ak jàmm. Ousmane Sonko ma nga fële ca réanimation. Kàddu yooyee ki ko xamle moo di kii di El Malick Ndiaye. Bu dee gan nga ci chaîne bi, abonnel ngir mën di am lépp loo xamante ni jëm na ci information 24 heures sur 24 à chaud. Kii di Ousmane Sonko, gannaaw 19 fan yoo nga xamante ni mi ngi ci grève de la faim, loolee ca tegu nag moo di beneen kawteef, ndaxte biñ xëyee tey jii, ki nga xamante ne moo di El Malick Ndiaye, nekk ki yore kàddu parti bii di Pastef, moom moomee moo ko daal di publier. Moom nag la mi xamle moo di ni lay jóg jot na, ndaxte ki nga xam ne moo di kii di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko, jamono ji la ca tegu nag moo di li nga xamante ne moo di réanimation bi nga xamante ne daal dina cay dugg. Moom nag lam cay tegaat moo di lii nga xamante ne moo di li daloon Ousmane Sonko, mu di 3 fan ak ci ginnaaw, mu di ñàkk a lekk, ñàkk a naan, waaye lim ca tegan ci 3 fan yi moo di ñàkk a dugg ci wàllum fajoog ya ca aju, bañ ku ko faj. Leneen la ca tegu moo di ni moom mii di El Malick Ndiaye ma ngay woo ñi nga xam te ne ñoo di responsable yi nga xam te ne ñoo nekk ci parti boobee di Pastef, ak it ñi nga xam te ne ñoo di way sympathisants yi, ci ak dëgërlu ak it ak jugat taxaw ngir lu jëm ci libération ki nga xam te ne moo di kii di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko. Te jamono ji mu nekk ci état boo xam te ni nam ko bind moo di état critique, mu nekk ci ki nga xam ne moo di kii di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko, nga xam ni booba ba léegi moo ngi ci grève de la faim bi nga xam te ne xamuñu fan wala kañ la ko nar a arrêté.